Internet Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen jaajëfal, di nuyu ku ci nekk sa tur, sa sant, comme niñ koy defee saa su nekk. Nee naa leen, comme ni ma koy waxee aussi tamit saa su nekk, nee naa leen lépp loo xamante ne actualité la, lépp loo xamante ne si yéen ñi nga xamante ne yéen ay suivre Sénégal 7 dañuy topp ci ay information, lépp loo xamante ci wàllu politique, moo xam ci wàllu people, dañ leen koy daal di indil. Tey nag ki ma leen indil doonatul ku ñuy présenté, macha Allah. Turam dëgg nag ñu gën koo xam ci Xaar, waaye ci série bi nga xamante ne si la nekk di liggéey mu ngi ci tudd Ndiago. Dama koy bàyyi mu nuyoog bokk internet Sénégal 7. Ndiago, maa ngi lay nuyu di la ziar. Ndiago laay wax wala Xaar?
Boo ci wax baax na.
Waaye ma njëkkee ci Xaar bi.
Waaw, maa ngi lay fay ma chérie. Maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu waa Sénégal, di nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan. Voilà, jaarale ko ci Sénégal 7 TV. Voilà, di am contentement toog fii tey.
Macha Allah.
Mais maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi. Sant samay ñaari waajur.
Macha Allah.
Voilà, di wax jërëjëf Serigne Touba.
Surtout macha
Jërëjëfati Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba.
Macha Allah.
Voilà, di ñaanal Lions yi fi ñu nekk. Voilà, ndax ñu ngi seen ginnaaw.
Waaw, ñu ngi seen ginnaaw de, di leen dooleel, di leen jàppale.
Di leen wax ne leen ñu ngi seen ginnaaw, di leen dooleel. Voilà, parce que ña fa teew ñun lañ fa teewal.
Dëgg la,
Ndax Sénégal bu amee ndam te ñëpp am ndam.
dëgg la, surtout.
Moo tax ñu dem, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Yàlla nañ gaaw indi ñu ndam di, parce que soxla nañ ko incha allah ñu nekk deux incha allah, incha allah rabbi, incha allah.
Incha Allah, waaw, bëgg nañ ko, waaw, ñu Sénégal yëngaluwaat, ñu daal di yëngalaat dëkk bi ba mu yëngu, macha Allah. Foofu nga ibbee neex na, kontaan nañ ci. Tey boo ñu doon présenté sa bopp bala may ñëw ci li nga xamante ne si moom mooy Ndiago, kan mooy Xaar, fan la jaar, jaar jaaram tuuti rek ci sa carrière, ñu soog a ñëw ci kii.
Man maa ngi tudd Xaar Fall.
Xaar.
Maa ngi dëkk Pikine. Voilà. Nekk une jeune fille bu simple. Voilà, bu dëkk ci banlieue bi. Voilà, dëkk bu ñuy wax Boy Pikine. Deret Boy Pikine mooy daw ci man.
Macha Allah.
Voilà, bu jàng comme tout le monde. Dem ba ci yàgg ne day arrêté ndax dafa bëgg théâtre.
Ndeysaan.
Voilà, maa ngi arrêté depuis 2017. Maa ngi nekk ci théâtre bi. Voilà, ci laay évoluer.
Ci théâtre bi nga bàyyee jàng ba léegi ci théâtre rek nga nekk.
Waaw, ci théâtre. Ci théâtre laay def. En fait def naa formation électricien en bâtiment industriel.
D'accord.
Waaw, def naa ko 2 ans.
Macha Allah.
Troisième année bi ma ko waroon def, après man daal di daw.
Ndeysaan.
Parce que boo dafa tombé loolu ma amoon, je me rappelle, théâtre nawetaan laa waroon def.
Théâtre nawetaan.
Après troisième année bu jëmu ko woon a yeggale.
Ah, yow daal théâtre nawetaan yee tax nga daw daal.
Théâtre bi tax ma daw.
Macha Allah, kon bëgg nga ko.
Bëgg naa ko torop sax, torop.
D'accord. Léegi théâtre moo tax nga bàyyi li nga xamante ne si moom mooy sa job, wax nga ko, mais fan nga jaar, ban formation nga njëkk a def ci art bi, à part jàng bi nga ko jàng, ban série nga njëkk a feeñ, wala fan la Xaar, fan lañ la njëkkee dékk ay caméra ni la ay action?
Maa ngi commencé Marodi ci Maîtresse d'un homme marié.
Marodi. Ah.
Waaw, mu ngi nekkoon 2019 laa commencé woon. Voilà, ci laa demoon, ñu woo ma fa, ma dem tourner fa figuration vite fait, ma daal di ñëw. 2019, 2020, 2021 laa ñëw famille sénégalaise ci Pikine.
Ci Pikini Production.
Mais Pikine ma fa duggee ba tey, 2021 ba tey maa ngi fa, 2023.
Macha Allah. Après dinaa ñëw ci secret bi. Li ma laaj may menace laa lay laaj, lan mooy secret tonton Aline ba xale yëpp daal ku dugg Pikini rek macha Allah dootoo bëgg a génn. Mais figurant bi nga xam te ne def nga ko ci Maîtresse un homme marié, ban genre figurant nga jaar noonu jàll ci lan?
Nunu laa fa woon.
Nunu.
Nunu Jalika mooy bi mu feebaree woon, amoon cancer, médecin bi waxoon ko ko.
Ok, d'accord.
Ci laa nekkoon doom ji nekk nunu bi mu ñëw.
Nekk nunu doomam bi.
Deux mots kese laa fa wax. Jalika, ça va? Jalika, tu vas bien? Kese laa fa waxoon. Ne ko dama am rendez-vous, maa ngi dem.
Kese.
Ma daal di dem.
Macha Allah, nga daal di dem.
Loolu laa njëkk a def ci théâtre.
D'accord.
Voilà, mais li ma yëg boobu neexoon.
Succès bi. Succès bi wala booba xamuñu woon Xaar, après ñu gis Xaar ni eh Xaar mooy yow Xaar bokk na ci Maîtresse un homme marié, après nga ñibbi sa waa koñ, ndaka nga dundee succès boobu?
C'était vraiment en fait en fait succès bi mën na neex ci man, mais dafa xawoon a metti tuuti.
Dafa xaw a metti.
Mooy que ni toog naa presque ay un an, sama papa daf maa mere.
Ah, déet waay.
Parce que voilà, parce que dafa bëggoon ma def gendarme.
Ndeysaan.
Loolu bëggoon ma nekk, voilà.
Ok.
Bi may bàyyi sama école kenn dàqu ma. Maa dem ba troisième, def sama premier semestre, am sama moyenne bu baax. Alors ma ne ah, man daal xam naa ne moomee BFEM, sama papa daf may dugal ci armée bi. Alors naa bàyyi ndax sinon daal dafa ma ne ah, man tamit téemaa jàng ba mu BFEM rek.
Kese.
Sama xel bi naam, Théâtre bi da nga ciy tekki.
Wallaay ndeysaan, macha allah.
Voilà, dawal rek. Après ma daal di daw. Mais un an boobu dafa metti woon parce que sama papa boobu dafa meroon.
Dafa meroon.
Et man ku ma xam-xam ne doomu papa laa. Alors sama papa mooy trésor, mooy sama xol. Alors nga lu mu neex neex, gars yi di la ko di ko béggee, mais yow sa xol du neex ndax sa papa moo ngi mer.
Ndeysaan.
Voilà, xolam neexul ci ndax mu ngi bëggoon nga def leneen. Voilà, c'était
Ndeysaan, loo xam te ni mooy loolu daal.
métti na tuuti ci man.
D'accord, mu metti, wax nga ko léegi, parce que neexul nag waajur bu nekk buy jàngal doomam wala mu koy fayal muy jàng, xëy na bëgg na ëllëg mu am yenn niveau yi yëpp. Xam nga ñoom seen ay xalaat bokkut ak suñu ay xalaat.
Déedéet.
Tey nga nekk xale, wax nga ko, nga nekk doomu papa, bàyyi jàng, sa papa mere la. Ndaka nga dundee woon jour boobu ak première guddi bi nga tëddee wax ak sa papa faalewu la, noo ko dundee?
En fait sama papa mooy affaire buur yooyu noonu, parce que Fall la sant en fait, sama ngi dëkk Colom Fall, nekk ci borom 33 wam damee li xaama taggaaleel tuuti.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan, ndeysaan.
Mais ma ñëw ci kër gi, sama wax ak moom dina ma faale, mais da ngay xam ni en fait li mu lay faale, tontu mu lay tontu neexu ko.
Dafa mer.
Sa yaay dalay jéem a supporter parce que danaan doom la.
Wallaahi yaay yi.
Voilà, doom yëpp doom la. Alors mënoon ngaa nekk, li mu njëkk a wax mooy mënoon ngaa nekk ci mbedd bi dem di taxawaal wala dara, mais da ngaa bëgg ne da ngaa bëgg liggéey te lii nga bëgg.
Ndeysaan.
Alors dama la ci soutenir dès le début ba léegi, moom laay gis.
Macha allah. Ndeysaan.
Waaw, heure ma tourné dama koy gis.
Sa yaay.
Waaw, lu mu métti métti dama koy gis.
Mu mel ni dafa am lu la sa papa jàppal ba léegi.
Non, léegi ça va.
Léegi ça va.
Léegi moom ça va, mais bu ma koy fàttaliku sama xol dafay metti.
D'accord. Sa xol day tooy, mënta ñàkk.
Dafay metti parce que aw ma ku dul sama papa, parce que sama papa dafa baax.
Macha allah. Ndeysaan.
Sama papa dafa baax. Lu mu la mere mere mere, da ngay gis ci kanamam mbëggeel buy ñëw ci moom di jóge ci yow.
Ah, parce que moo la jur nag.
Mais ma xam ne tooñ naa, mais sama bëgg-bëgg la woon rek.
Wallaay ndeysaan, passion la woon.
Mais Fatou, sama papa dafa baax. Maa baax papa.
Ndeysaan, macha allah.
Xam naa ko.
Et bul yàq suñu émission nag, papaam dafa baax.
Waaw.
Heure lycée wu mënta ñàkk ci ñun. Parce que peut-être ay xale lañ, peut-être li ñu seeni bëgg-bëgg moo bokkut ak suñu ay bëgg-bëgg, moo waral mu demee noonu. Nga jóge fa, noo dundee succès bi, koñ bi? Eh, gis nañ ko mooy Zé, moom la, moo bokk ci kii bi, moo bokk ci série bi, moo bokk ci série bi. Bala ñuy dugg ci Pikine rek, ñu taxaw tuuti ci Marodi. Ndaka nga def ba dugg biir Marodi? Ñoom ñoo la woo casting wala yow yaa fa dem pour wane li nga xam te ne si moom mooy sa talent?
Boobu dama toog, am na ku ma fa woo woon, je me rappelle plus. Après figuration la, jaru woon casting. Voilà, dañ lay woo, laaj la quelque, nga tontu leen, envoyé sa photo. Après jeex na.
D'accord.
Ma daal di dem. Mais xam nga bi may feeñ Marodi boobu amuma sax 19 ans yi matagul.
Macha allah.
Bi may nekk ak ñoom boobu 19 ans yi matagul. Alors am na ñoo xamante ne da ngay ànd ak seen doom, ñu ngi ci koñ bi, dañ naan ñu koy wokk. Xaar mi teel a am fit de. Ñu naan ko kii dafa teel a woo bët muy théâtre.
Dégg nga, waaw,
Après
munu cee ñàkk.
c'était vrai, déjà ma nekk xale bi dama mës a lëj. Xale bu lëj laa, xale bu sob. Léegi nag da ciy ja occasion la nag, nit ñi ñu bari dañuy jaaral occasion.
Waaw, pour nit ñi waxaale ci si si.
Waaw, kii lan moo tax kon muy def nangam, kon kii tey théâtre nangam ak nangam.
Waaw, ndeysaan.
Ñeneen ñi nga xamante ni ñoom en fait xamaguñu li xew, mais xaar la, xam naa ko, ñëwoo ko koñ.
Dañ waaw, si si.
Voilà, nit ñi di lay statut.
Waaw, wallaay ndeysaan, da leen di neex parce que nga nekk si koñ nag, wax dëgg yàlla, yow rek nga nekk xale nekk fa star, da ngay jaaxal yeneen xale yi yëpp, comprendre nga, ba ñoom ku ci nekk da ngay dañuy bëgg a mel ni xaar ci saase.
Waaw. Am ñu lay woo naan la nan nga def fa dem, est-ce que dama yóbbu?
Dégg nga, waaw, sama genre gu bëgg buzz yi, bëgg siiw.
Voilà, naan la yóbbaale ma, bëgg feeñ. Dafa xamuñ ni boobu bi ngay dem yow xool woon sax dañ lay fay.
Wallaay ndeysaan.
Fierté ak lii nga doon demee. Mais bi nga ñëwee ba ci buntu kër gi, oh, war a ubbi, sa papa war laa ubbi ndax damaa guddee woon tourner jour boobu. Sama papa war maa ubbi, ma war a yem ci moom. C'était lu métti woon waaye lu métti woon.
Affaire bu metti, waaw, mënta ñàkk, jaar-jaar la woon loo xam te ni mënu cee ñàkk, macha allah. Ñu jugee fa, wax nga ko, muy 2019 nga jaar fi nga xam te ni si moom mooy Marodi. Lan moo la booleeg waa Pikini Production?
Pikini li ma booleeg ñoom mooy tonton Abdou Diouf, maa ngi koy nuyu au passage. Moom moo soxla woon ay figuration ci famille sénégalaise.
Pour début bi figuration la woon ah. Benn jour ñu fay ñu dem tourner vite fait. Mais ñu dem après tonton Aline, je ne sais pas parce que foofu du sama domaine, mais xam naa affaire bi téye ko. Bindoon na ko, xam naa doon xool personnage yi ko gënal mu téye leen ci. Après ñu woo ñu dañu yow bëgg ngeen continuer ci famille sénégalaise ci salon bi nekk ay xarit Soxna Batoor.
Ndeysaan.
Loolu moo ma duggal. Moo duggee Pikine Ali Yàlla ak tonton Abdou Diouf la. Maa koy nuyu au passage di ko wax ni maa ngi kontaan ci moom. Parce que mënoon na ko ñàkk bañ a def.
Ndeysaan.
Mais bi ma demee tamit ma faa def casting. Après tonton Alioune téye ñu man ak yeneen trois jeunes filles.
D'accord.
Loolu moo ma téye Pikine.
Moo la téye Pikine. D'accord, moo la yóbbu Pikine ci casting boobu ñu jëloon la ci comme figurant, affaire yooyu noonu. Après ñu mujj leen a téye ngeen nekk ci salon bi, affaire yooyu noonu. Mu jeex. Deuxième saison mu nekkoon nag lu gudd, xam nga Sénégalais daa gaaw a gis boppam, kañ lay jeex, mu jeex ñu ni troisième saison kañ lay ñëw. Naka nga dundee woon famille sénégalaise?
Famille sénégalaise, avant muy jeex première saison bi ci laa joué Grand Amour. En fait ñun quatre lañu woon. Mais tonton Alioune après def maa def laa wat def laa toon waan casting.
Casting.
Ci Grand Amour. Ma ñëwoon maak Bachir Samb bu Thiès. Maa ngi koy nuyu au passage, kooku sama grand frère la.
Ndeysaan.
Ñu tourné ko ci 2021 bi loolu.
D'accord.
Waaw, lañ tourné loolu. Après famille sénégalaise ñu continué ko. Deuxième saison bi tamit ñëw ñu bokkaat ci. Mais sénégalais moo xamul en fait, peut-être duñ comprendre wala xawma.
D'accord.
Parce que famille sénégalaise lu réel la. Loo xamante ni moom la ñuy dund la ci kër yi.
Dëgg la.
Moom la ñuy dund ci biir koñ yi. Moom la ñuy dund ci mbedd bi, ci environnement bi. En fait mus man gën naa gis produit bu riche noonu. Donte yi fi nekk yëpp riche. Voilà, mais bokk na ci yi gën a riche.
Ci gën a riche.
Man maa ngi xaar ba septième saison famille sénégalaise. Parce que Man maa ngi koy xaar man.
Yaa ngi xaar ba septième saison. Si, si.
Parce que loo xamante nu dakk famille du jeex.
Du jeex de, dëgg la.
C'est ça.
Famille du jeex.
Alors heure boo tourné da nga gis famille day dem. Ñii dañuy judd tey, ñii màgg suba, ñee màgg.
Wallaahi.
Voilà.
Macha Allah.
Alors famille sénégalaise maa ngi xaar ba septième. Maa ko wax.
Kon na leen jàpp kon ba septième, parce que gars yi daal en tout cas ñu ngi xaar troisième saison bi. Parce que deuxième bi gis nga moom la ñuy wax noonu, xawoon na gudd gudd boo xamante ñu naan est-ce que dañoo boole deuxième saison ak troisième saison aussi, mais nee nañ jeexul benn yoon, xaar leen li nga xam te moom mooy troisième saison.
Incha Jeexul. Incha Allah.
Bala ñoo génn foofu noonu, joué nga ci, lan moo la ci gën a neex ci li nga joué famille sénégalaise ak lan moo la ci gën a marqué ci li nga ci joué?
En fait famille sénégalaise li ma ci gën a marqué bokk na ci mooy jour bi ñuy tourné xew bi.
Xew mi.
Xewu Koddu. En fait nga gis nit jigéen, sa moroomu jigéen toll ni yow di xew.
Wallaahi.
Yow jigéen jóge fële di ko tendance ci solo. Ñu naan déetawaay.
Moo fi am réew mi, looloo fi am.
Ñu naan c'est ça.
Booy xew Yàllaa lay suturaal rek feeñal la nga yéeg ca kaw, waaye boo fi xew ne ñi lay wuyu see sol loo xam te ne yow mi xew sax doo ko sol.
Voilà, nga gis Soxna Batoor ñëw sol tissu boo xamante ni en fait Koddu sa solu ko.
Kooku moom dafa mën a tooñ, dafa mën a tooñ trop Soxna Batoor.
Voilà, nga gis ko mu ñëw maquillé wu ànd ak ay gangam. Nekk ci ginnaawam ñuy defante.
Di defante.
Nga gis kanamu kër gi ay Marietu, gis ay ñoom Fanta Seydi, gis seen kanam. Xam ni ça ne va pas.
Billaay.
Nga xam ne kon loolu moo nekk société bi. Et déjà Sénégal dafa metti. Sénégal dafa méttee waxee. Ndax yooyu noonu ñu bari dañ koy dund, parce que benn jour dugg naa ci clando. Benn femme ne ma: gis nga soxna si loolu ngeen joué, ñun moom lañ dund suñu kër récemment, yàggul dara ci benn xew.
Wallaahi ndeysaan.
Ma ne ko ah, ma ne ko mënuma billaahi. Nga xam ne kon Sénégal dafa metti. Kon Aliou Ndiaye li mu bind ci société bi la ko jëlee.
Tonton Aline, macha Allah.
Non, maa ngi koy nuyu au passage.
Waaw, ñun ñëpp ñu ngi koy nuyu, suñu papa ji ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Nit ku baax, nit ku baax. Man moom Pikine sama kër la.
Wallaay ndeysaan.
Voilà, tonton Aliou, maa ngi lay nuyu au passage, di la wax ne la lépp yow la.
Wallaay ndeysaan.
Waaw Ndiaye, lépp yow la. Yaa rafetal lépp, yaa baaxal lépp.
Wallaay.
Waaw, tey bu ñu keneen gisee bëgg ñu wala dara à travers yow la.
Ndeysaan.
Parce que bokk nga ci lu ñu feeñal.
Man daal xam naa ne secret tonton Aline moom dootuma ko laajati benn élément am. Damay jël Babacar, dañuy tax bagage yi rek dem ba Pikine laaj tonton Aline lan mooy secret ba tax mooy loolu daal, macha Allah. Loolu doon na li la ci gën a metti. Lan nga ci joué loo xam te ne si lu la neex la?
Li ma ci neex mooy jour bi Soxna Batoor jëlee gàllaaj bi, def ko ci peñe doom bi, diñ ko Mariette. Bi mu ñëwee ci salon bi ni ko accueillir ak sama xeetu pas de danse, loolu amatul ak man ni ma tëyee fecci.
Waaw, boobu xam nga soxna daa ànd ak saytaane, moo tax ku mu àndal rek da ngay ànd ak àll.
Voilà, ak man ni ma tëlee fecc. Dama tëlee fecc ba.
Macha Allah.
Voilà, léegi nga ma gis ko, oh.
Nga naan est-ce que man la?
Maanaam lii est-ce que man la? Bi ma paree, suñu waa kër naan yaay seytaane.
Dégg.
Sama magi jigéen ñi naan ma yow yaa doy waar. Xam nga sama yaay dafa jabootee jigéen.
Macha Allah.
Voilà, naan ma yow lii amu fi de.
Déedéet.
Voilà.
Nga ni ko ci jeu bi la.
Loolu la rek, yéen naturellement xam ngeen melu ma noonu.
Wallaay.
Voilà.
Macha Allah. Nga jógee foofu def ban série?
Grand Amour.
Grand Amour.
Grand Amour en fait moo ma dàqal sax Contre Polygame.
Moo la dàqal, d'accord. Loo fa dund ba tax mu dàqal la?
En fait scénario bi moo nekkoon benn jeune fille bu bëgganteeg benn xale bu góor. Papaam bañ na di ko may. Ba ñu mujjee dem seen nijaay mu maye leen. Te xam nga loolu dafa bari société bi.
Am pagaay.
Dem seen nijaay maye leen. Après sëy bi jur ay coow. Ay avortement am ci. Ay lépp am ci. Ak ma doon joué koo xamante ni en fait daf ma doon jox. En fait Grand Amour loolu c'était moi.
Ndeysaan, ah bon?
Bien sûr, c'était moi en fait. Li ma doon joué, li ma doon en fait émission yi ma doon dégagé. Loolu man la.
Yow la.
C'est pas que ni maa dund loolu réellement. Mais li ma ci doon joué yëpp man la.
Yow la, macha
Parce que da ngay gis kersa bi, du lii bi, mbëggeel bi. En fait collante bi, voilà, ak man ni ma collanté naturellement. Voilà, da ngay gis xam ni man la.
Ndeysaan.
Mu nekk histoire boo xamante ni bu moom marqué la woon. Waa Grand Amour. Gàtt rek lay jooy ci moom.
Waaw, mais neexoon na.
Torop torop.
Wax nga ko léegi. Yaru bi, kersa gi. Loolu moom xam naa ne moom la, parce que bi mu ñëwee rek laa xam ne loolu moom la. Loolu yar la buñ def ci yow wala da nga timide rek naturellement?
Mën naa ne du timide. Du peut-être yar la. Parce que en fait man sama papa mag la, sama yaay mag la quoi. Am nañ ay sët yoo xam ne macha Allah. Ñoom ñoo mag fuuf. Alors dañu doon wax doomu mag ak doomu paa day xaw a yaradiku. Déedéet, man gëwma loolu. Man gëwma loolu. Sama papa mag la, sama yaay mag la, mais teewul dañ maa yar quoi.
Ndeysaan.
Dañ maa yar, dañ maa xamal àdduna. Voilà, mooy loolu. Ñu bari sax xale mag lañ may woowee.
Xale mag.
Ndax nee nañ li may wax.
Waaw, du sa âge.
Moo ëpp sama âge quoi.
Macha Allah.
Voilà, loolu la. Mais alhamdulilah, maa ngi leen sant bu baax. Sama papa mooy taalibe yooyu noonu. Gëm sama papa vrai murit la.
Ndeysaan.
Alors moo tax ñun ci keppaar boobu dañu yeroo.
Macha Allah.
Keppaaru Serigne Touba, Cheikh Ibra, Serigne Saliou.
Macha Allah, macha Allah.
Pare ñu ñëw sant Fall teg si.
Ndeysaan.
Voilà.
Xam lii tax nga baax nag, lii tax nga yaru, sama xarit bi, macha Allah.
Da ngaa baax.
Léegi ñu dugg ci Contre Polygame. Biñ la woowee casting Contre Polygame, naka nga ko dundee?
Contre Polygame, dama tëdd, Aliou Ndiaye woo ma. Parce que man en même temps commerçante laa, damay jaay. Di jënd, dem jëndi bagage di ñëw.
Di jaay.
Mu ne ma xaar yaa ngi fi? Ma ne ko waa tonton, maa ngi fi kay, dew ma fenn fan yi. Mu ne ma jëndi jiwoo bagage? Ma ne ko déedéet, maa ngi fi. Mu ne ma ah d'accord. Mu ne ma jaaral bureau, dama laa soxla. Mu ne dama doon def sama casting depuis lors, parce que joué naa ak yow. Du benn du ñaar. Alors damaa bëggoon nga jouer ma benn rôle bu tudd Njaago ci Contre Polygame. Biñ koy bind en fait am nañ keneen ku njëkkoon a choisir. Mais dañoo dem seet ko, xaw ma teint changé, je ne sais pas, mu xeesal, je ne sais pas exactement li ma waxoon, mais ci genre yooyu la.
Tonton Aline dafa bëgg teint noir nag.
Dafa bëgg teint Voilà, moo tax ma koy gën a garder.
Ak bëgg teint noir. Wallaay ndeysaan, moom ku nekk ci kiiwam di nga gën a téye sa teint noir bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, ndax bu dul dara tamit ñun Yàlla def na ni jaar nañ fa. Dinaa ni su ma njëkkee yor micro tey, su ma ko yoree grâce à moom, wax dëgg Yàlla, foofu laa njëkk a yoree li nga xam te ne moom mooy micro, muy Pikine Production.
Ndeysaan, nit ku baax.
Papa Aline, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, di ko ziar. Voilà.
Léegi ma ñëw, après mu ne ma waa, ma ne ko d'accord. Mu ne ma damaa bëgg ñu tourner ko ci tel moment, tel moment, nii lay demee, nii ak nii. Mu ne ko d'accord, def ma dara, nii la, nii lañ ko tourner.
Nii leen la woowee.
Nii lañ ma woowee.
D'accord.
Ma dem tamit fekk fa ñu oyof. Maa ngi nuyu waa équipe Contre Polygame yëpp, parce que Contre Polygame nekkul Njaago, du bu ndaw kese, du sëwri kese, déedéet, équipe la.
Équipe la.
Ci réalisateur bi lay commencé, équipe technique bi, ñëw ci acteurs yi. Voilà, ñu neex a nekk ak ñoo xam ne ñu neex a tourné. Contre Polygame maa fa gën a ndaw.
Ndeysaan.
Mais dañ ma soutenir, dañoo xam ne que ni yéen bi dafa xawoon diis. Ndax benn film jël xale. En fait li ci nekkoon dafa bari.
Mais da ngay gis heure ma tourné dama leen di gis.
Ndeysaan.
Mooy ci côté scénario. Lépp dama leen di gis.
Macha Allah.
Ñuy wax ak man ay tonton Sëwru di ma soulager.
Di la soulager.
Tonte xam nañ ni sax man théâtre mooy sama métier, parce que en fait Nourou Samsa laa nekk.
Ndeysaan.
Nekk Arco Pikine.
D'accord.
Alors man théâtre laay dund. Mais ku la jiit ci néegu lëndëm mënu mën a wax fi ngay toogee.
Surtout.
Ma nekk faak ñu baax.
Ndeysaan.
Mujj gi dama dem ba am ak ñoom des très bons rapports instant bi may wax ak yow nii. Surtout maman Ndiolé.
Ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu au passage. Kooku sama yaay la.
Wallaay ndeysaan. Ndeysaan.
Kooku dañoo dem ba mujj gi. En fait li nekk suñu diggante ëpp na yaay ak diggante yaay ak doom.
Ndeysaan.
Ëpp na ko, muy temps Aïcha aussi, muy ñëpp. Mais surtout maman Ndiolé.
Maman Ndiolé.
Waaw, maa ngi koy Maa ngi koy nuyu.
Ak baax moom it.
Di ko wax ne ko je t'aime fort. Kooku sama yaay xol la.
Macha Allah. Contre polygame. Wax nga ko, nga nekk xale, gën fa nekk xale, macha Allah. Ñu jël turu film bi wala jël la en tant que actrice, def la actrice principale. Tur bi fu mu jógee, njaago bi?
En fait Fatou Kiné Gomis la. Mais comme ñaari Fatou Kiné ñoo fa nekk ci kër gi. Alors man sama papa njaago la, loolu moo tax ñu jël ma def ma dàkkantale ma sama papa njaago. Bu ndaw ñu dàkkantele ko Fatou Kiné bu ndaw, moo ci gën a tuuti moom. Parce que dañoo def ni ci film bi man maa ko mag.
Waa si si.
Parce que jëmm bi moo tax ak yooyu noonu. Voilà, ñu jàpp ni man maa ko mag. Voilà, noonu lañ noonu la dikkee.
Noonu la dikkee.
Waaw.
Ñu daal di jël turu bu ndaw bi jox la ko. Dooy génn léeg-léeg ñu lay tooñ naan la bu ndaw affaire déggal Njaago wala yooyu noonu, genre yooyu doo koy dund?
Njaago. Waaw, chaque jour, chaque jour su ma génnee ci mbedd bi.
Yow sa tur bi moom doy na waar.
Njaago sama turandoo nag. Maa ngi koy nuyu di fi Italie, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Danaan ma ay waaye sama tur bi yàq nañ ko rek, sama turandoo bi naan njaago, njaago, njaago mooy lan? Ma ne ko bàjjan lépp benn la.
Wallaay.
Musulman ak lépp yëpp yëpp benn la. Alors film la rek dañ doon tourner, voilà, affaire yooyu noonu. Mais njaago bi moom, ah, comme tuq sa bënn saañ ba reer.
Doy na waar moom kay, day dem ba nañuy fàtte sax sa tur boobu.
Billaahi.
Macha Allah, mu nekk série boo xam te ne si neex na lool. Sénégalais yi bëgg ko tout le temps, dañ koy xaar, dañ koy seetaan. Parce que peut-être ni nga ci mel ak bu ndaw moom moo tax yéen ñaar daal man mënuma leen comprendre. Yërëmante bi, kii ni xëcc fii, kii ni déedéet, kii dem di jaay affaire ah mag ak raq, affaire dañoo bëggante, waaye sëy ba cey góor góor mën na lu de.
Góor day yàq de, góor rek day yàq lu bari.
Ngeen di kaf, partager lu bari, ngeen nekk di dundandoo, di sol ay yére, di ànd dem fépp. Ñu gis problème yi di commencer. Sëy yi ngeen comprendre nga, ah, dugg fii, génn fii, jël néeg bi, waaye lépp ak tonton Maago, lii lépp ak Dugal ma ci série bi.
tonton Maago, tonton Maago. C'est en fait li tax problème di am mooy que ni njaago wérul, ndax njaago nan la mënee séq ak jëkkëram ci kaw, ci kanamu
Ah, wujjëm.
Loolu dafa ñaaw.
Bañ a yegg.
Njaago tamit lu la dal?
Ah, Njaago tamit doy na waar.
Njaago bëgg nga góor de.
Moo tax problème ya commencé.
Moo taxit et déjà waxoon nañ ko. Ne woon nañ problème yaa ngi démarré. Problème yi démarré na nag.
Ñu gis épisode bi dugg fan yi moo gën a indi sax problème, ndax boo xoolee seen ay commentaire, xaw ma ndax gis nga ko déet.
Si, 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 si.
Ñëpp naan munu woon ñàkk, ñii naan lan moo tax njaago def lii tamit, ñii naan dañoo bëgg góor, ñii naan xamoon nañu seen ànd bi Du dëgg, ñii naan du continuer parce que njaago dafa timide, njaago dafa réserve bu boppam, te bu ndaw dafa joŋee, day foo ak sóoru di def yenn affaires yi.
Du dëgg.
Def nga gisee commentaire yi.
Damay reew a sonn, damay reew a sonn. Man jóge naa de. Ah, yéen da nga yaakaar ni li ma amul jëkkër rek moo tax, mais jóge naa de.
Jóge ngay bëgg a yéex de, da ngaa war a def.
Ah,
bu ndaw ñëw rek bëgg a téye lépp, ah, di def, di bëree, di foo, xam nga, di togg, di indi affaire yooyu noonu.
Pare.
Est-ce que du la ëppale aussi tamit ci sóoru? Parce que boo xoolee yow da ngay xëy liggéey, moom mooy nekk ak si jëkkër tamit aussi.
En fait bu ndaw man moo mën de.
Moo la mën moom.
Ndax man su doon man la, loolu du loolu xel nangu ko.
Dëgg la.
Parce que nga am sa wujju, moom muy dem di liggéeyi, gàddu saak chiche yi, yow nga toog ci kër gi, non. Loolu moom xel nangu ko.
D'accord.
Xel nangu ko, voilà. Moo tax njaago da ci xaw a ëppal. Mun na parfois sax sëwru xëyal sax ma taal.
Waaw.
Mais chaque jour rek Ba pare fa bëri non njaago njaago.
yeeg yooyu rek. Dafa naqari deret.
Njaago mii.
Dafa naqari deret. Doo gis.
Njaago faaw ñu di jënd ay mbiram.
Bu ndaw koy lijjanti, ñun koy nañ toog di la seetaan rek, ndax xam naa moom dëgër geeg naqari deret bi, bu ndawee ñëw dindi foofu lépp nag.
Bilaay.
Su ko defee fiiraange daal di dugg, macha Allah. Biñ ko commencé yàgg na yàggul. Yaa ngi ci biir ba tey. Lan moo la gën a neex si série Ndiago? Ci série bi lan moo la ci gën a neex, wala peut-être ci li nga géweegum lan moo la ci gën a neex ak lan moo la ciy déranger?
En fait, li ma ci gën a neex mooy Ndiago daf maa xaw a laal tuuti. Waaw, Ndiago boo koy xool ci ni mu ne maslaa, mën a defar lu rafet, loolu man la. Loolu moom c'est moi.
Loolu yow la.
Et déjà waaw, loolu maslaa bi, di neexal, di rafetal.
Timide bi, maslaa bi, kaf, di rafetal.
Waaw, da ngay gis sob sax duma ko xaw a dangu.
Di soofantal yu bari, di bëlefe muy jàll, mais bu ndaw mooy lijjanti yëpp.
Waaw, man moom noonu laa mel de nature. Alors Ndiago xaw na maa laal tuuti rek. Film bi nag, li ma ci gën a neex mooy en fait ñun ay artistes lañ. Ça veut dire que ni c'est pas que ni Pikine kese la ñuy liggéeyal, déedéet. Tey jii xaar projet bi mën naa jeex, mu dem Marodi wala dem Evenprod wala dem Xaar Média wala dem feneen ak feneen.
Dinaa si ñëw.
Voilà, léegi film la boo xamante ni ëllëg mën nañu jël ci beneen film boo xamante ni par exemple beneen rôle nga fay am.
Waaw.
Beneen affaire lay am, voilà. Man noonu laa ko jàppee. Damaa jàpp ni rôle bu ñu ma joxoon la. Alors mat na wala matul, sénégalais yi ñoo koy jugé.
Ñoo koy jugé.
Parce que loolu moom mënuma cee wax. Mais xam naa ni man Contre Polygame neex na ma.
Neex na la.
Waaw, Waaw.
Parce que sa bopp nga ciy gis. Macha Allah. Lan lañ ci mën a xaar ci Contre Polygame?
Mën nañ ci xaar lu bari. Mën nañ ci xaar neex-neex bu yokku. En fait jàngale bu ëpp. Ndax Pikine seen projet dafay jàngale ci sëy, voilà. Alors mën nañ ci xaar lu baree bari.
D'accord.
Waaw.
Foo jëm ak tontoo Maago? Cey tontoo Maago, nga am jëkkër sax mu ne du la bàyyi.
Tonton Maako sonal na ma.
Tontoo Maago dina ma rey.
Tonton Maako du dëgg maa nopp tamit rek, bàyyi ma, man am naa jëkkër.
Moom koy nopp na la.
Ah, kii sonal na ma waaye sonal na ma torop. Tonton Maako sonal na ma.
Macha Allah. Ci yan projet lañ la mën a xaar? Ci yan projet lañ la mën a xaar? Est-ce que wax nga ko léegi, Xaar Média ngi fi, Even Pro ngi fi, Pikini Production, feneen ak feneen, ñëpp a ngi fi. Ndax yeneen maison de production yooyu ñu ngi lay contacter?
Waaw, man de ce fait pour le moment mën naa ne déet, mais man artiste laa. Ça veut dire que ni Aliou Ndiaye, Pikine sama kër la, c'est vrai. Mais tey ma tey xëyoon tey Xaar Média woo ma, fekk sama contrat jeex, damay dem tourner ji.
D'accord, fekk sa contrat jeex Pikini.
Damay dem tourner ji. Wala tey Even Pro woo ma, damay dem tourner ji.
D'accord.
Man artiste laa. Alors te artiste da boo sañoon ñu lay jël à tout le temps ngay liggéey. Voilà, tey jii Pikine yi nekk projet yëpp nga mën a bokk. Nitu intérêt moo ngi fii, neex na trop, mais est-ce que mën naa cee bokk?
Déedéet.
Parce que Contre Polygame laa jóge. Alors c'est ça le problème. Léegi nag de ce fait mën nga faa nekk mu jeex, benn maison production woo la, nga dem tourner. Voilà, ñu ay artistes rek lañ. Voilà, ñu maison yëpp ubbi nañ la seen i bunt. Ku ñu woo dañuy liggéey ak yow.
Da ngay ñëw liggéey ak.
Waaw, man voilà, man loolu laa gëm.
D'accord, macha Allah. Ndiago, lan mooy sa ay projet? Fatou Kiné boog, lan mooy sa ay projet bala ñoo tëj émission bi?
Sama projet mooy en fait surtout milieu cinéma. Man damaa bëgg cinéma.
Da nga bëgg cinéma.
Dem ba nekk ci actrice bu mag, dem festival Cannes, voilà, man yooyu aussi j'aime bien.
Ndeysaan.
Donte bëgg naa téléfilm bi. Ndax tey da cee bokk ci société bi. Ndax noo ne artiste laa rek tënk sa bopp.
Déedéet.
Déedéet, mais bëgg naa tey bokk ci film yu mag a mag yi. Pourquoi pas film yi daw ay canal, daw fu nekk, parce que loolu mooy samay rêve, voilà.
Macha Allah. Sa digganteeg artiste comédien yi ak acteurs yi ak actrices yi, ndax am nga ak ñoom ay relation?
Waaw, ñun ñëpp ay famille lañ. Man gëwuma acteurs yi ak comédiens yi, déedéet. Niñ naan ñii ay acteurs kese lañ, ñii ay comédiens, non non non, man gëwuma loolu. Man li ma gëm mooy métier bi du ëmb day xëy rek wasin.
Surtout.
En fait il faut ñu xam dara. Art bi mu nga cay nekk Keneen mujjee laa ñëw ëpp la ci wërsëg. Loolu mbirum suñu borom la.
Parce que wërsëg yemul.
Wërsëg yemul. Ba pare aar nekkul loo xamante ni en fait da nga koy ëmb ay 6 mois, 9 mois, naan app bi la yem ak app bi la yem. Déedéet. Acteur mën naa jóge fële, par exemple benn Racky Aïdara jóge fële tey ji ëpp xaar succès ci théâtre bi.
Surtout.
Parce que bu dee ci série yi dañoo soxla acteurs yi, soxla waale comédiens yi. Alors entre acteur ak comédiens yi, ñëpp benn lañ. Voilà, man ñëpp laay seetaan, damay seetaan Cœur brisé.
Foofu laa doon jëm si.
Yooyu yëpp laay seetaan.
Yan série ngay ëpp di seetaan, à part série yoo xamante ne si ni Pikini Production la, yeneen série sénégalais?
Ñëpp laay seetaan.
Ñëpp ngay si.
Miras, Cœur brisé.
Wuy li.
Ah, Babel.
Waaw.
Man bàyyiwuma fenn parce que man damay jàng, ndaw laa.
Macha Allah.
Alors ndaw buy jàng dafay baax ngay gëstu ñeneen ñi.
Dëgg la.
Voilà, ñun nekkuñ ci benn fenn rek ne fii lañ bëgg a yem. Alors tey ouverture dafay ñëw fu nekk. Fu nekk la Yàlla du indi ay mbiram. Alors moo tax faaw ngay seetaan ñëpp, di leen aimer, di sàcc ci ñoom, di xool. Leyti Fall di wax naan artiste du rëy, naan da ngay sàcc sa moromu artiste. Di parfois nga day baax nga xool ci moom. Voilà, xool tey ni mu defee woon personnage bi. Est-ce que bu ñu la ko joxee woon, yow nan nga koy defee? C'est ça. Man loolu laa Waaw, man moom artistes yeeg comédiens yi, ñu ñëpp benn lañ.
Polyvalent daal.
Ñoo bokk benn kër.
Macha Allah.
Voilà.
Bala ñoo tàggatoo, xaar, marié wala célibataire?
Célibataire avec un grand C.
Déedéet kay, Waa yaay présidente bi.
Maay présidente bi.
Ñu bàyyi
Sadio nekkoon président bi, mais Sadio dem na xanaa, ah, dinaa tàllal rek.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Maa ngi kontaan vraiment ci invitation bi, di la wax ne la jaajëf, ndax ñun ay ndaw kese lañ. Voilà, amuñu seen fay, ndax buñ nekkee ci art bi bëgg nañ ku ñu gën a fësal, gën a wane suñu liggéey. Voilà, maa ngi nuyu waa Pikine bu baax, di nuyu tonton Aliou ak Tanday Lo, di leen wax ne leen kontaan naa ci ñoom, parce que aw ma seen fay, ndax nit ki la jël rek feeñal la, amoo fayam.
Déedéet.
Voilà, maa ngi nuyu waa Contre Polygame yëpp, équipe bi yëpp nag laa wax, ay Maman Ndiolé, temps Aïcha bu ndaw, bàyyiwuma kenn, Sëwru, bàyyiwuma kenn, Njaga, ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen wax ne leen Contre Polygame suñu Contre Polygame la. Voilà, di nuyu suñu waa kër encore, di leen waxaat ne leen kontaan naa, parce que tey jii génn dem tournage fa metti, pendant des jours ngay nekk ci àll bi. Sa waa kër dañ lay comprendre. Voilà, en fait boo ñëwee ñu kontaan ci yow, bëgg ci li ngay def.
Ndeysaan.
Samay grande sœur Nday Faatu, soxna, bàyyiwuma kenn sama kër, Rama, sëñ Fallou, sama jëkkër ji. Voilà, heure boo ñëwee ñu accueillir la, jël la, en fait kontaan ci li ngay def. Ñooñu amoo seen fay.
Déedéet.
Ndax xale nga na bu leen neexoon ne non, kii du génn dem defi ay émission waaye wala du génn dem defi ay théâtre, da toog ci kër gi. Voilà, mais defuñu ko, tëjuñu ma. Alors ñu awma seen fay. Maa ngi nuyu aussi samay xarit, ay Ndey Jongu, ay Caali Dem, maa ngi leen di nuyu. Voilà, di nuyu sama xarit yëpp, sama am di jàmm yëpp, ay Ndey Faatu, Sali, bàyyuma kenn, ñëpp maa ngi leen di nuyu, parce que en fait fi ñu toog nañu toog di la aimer, fi ñu toog nañu toog di la safoo, di la tiitaroo. Voilà, jël say vidéo di ko partager.
Ndeysaan, mu mel ni kon say xaritu démb bàyyiwuñ la.
Kontaan ci. Déedéet, déedéet, samay xaritu démb, ay Fatma, ay Ndey Faatu, ay Ndumbe Koli, ay Bintu, ñooñu peut-être ñoom damay def théâtre, mais ñoom ñoo nekk derrière.
Ndeysaan.
Voilà. Ni nga gis ñoo xam te booy dem fenn ñu ne Ndey Jongu, defaral sa bopp bi bu baax, xëcc sa yére bi, caal dem, xaar nawle sa tubéy bi, nangam ak nangam.
Macha Allah.
Ñooñu amoo seen fay. Voilà, di nuyu aussi surtout waa diaspora bi.
Diaspora bi.
Awma seen fay.
Baadu.
Non, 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 awma seen fay, waa diaspora bi, surtout waa Canada. Aldom.
Ndeysaan.
Aldom sama xarit bi Canada, kooku en fait li muy partagé ci Contre Polygame, man mi artiste sax partagé wu ma ko ci.
Ndeysaan.
Kooku yàkkamti na en fait ban lii génn rek mu commencé tas ko, envoyé ko ay Mohamed Dia, envoyé ko ay Balla, di envoyé, di envoyé ay Pape, di envoyé Pape Meng, di non nit ñu baax.
Ndeysaan. Macha Allah.
Ndax diaspora bi ñun ñu gën a confirmer que fii. Parce que peut-être emploi du temps yi ñoo du bokk ak yooyu noonu.
Ak temps yi, si, Si, dëgg la.
Voilà, di wax ni ñaanal leen ma. Ndaw laa bu nekk ci yoon. Voilà, soxla naa seen ñaan bu baax a baax, soxla naa seen ñaan.
Voilà, kontaan naa.
Noonu lay demee sax, ñun ñëpp dañ la daal di ñaanal, incha Allahu rabbi, ndax nee naa la, comme ni ma koy waxee ñeneen ñi ma fiy dalal rek, xale nga, mën nga li ngay def te et puis fonk nga li nga xamante ne si moom mooy sa liggéey, macha Allah. Ñun tamit ñu ngi kontaan bu baax a baax ci invité nangul bi ñu nangul invitation bi. Ñun ñu ngi lay ñaanal li nga bëgg sa carrière, yaa ko xam, Yàlla la ko Yàlla defal.
Amiin.
Voilà, ci barke Serigne Touba mi nga yaakaar.
Amiin, amiin, amiin.
Sané, xanaa di jox ñëpp rendez-vous ci yeneen i émission ak yeneen i invité. Merci beaucoup.